Alhamdulilah boy.
Am lu ma bëggoon a testé de.
Ah, yow su ma la déggee bu baax, da nga am looy testé, bëgg ko testé si man.
Waaw, loolu la nag.
Mais boy, mën naa laaj benn affaire yow?
Waaw, loo may laaj?
Boy, lu tax testé woo ko sa baay?
Sama baay gàtt te yow la gàtt.
Eh boy, xoolal xoolal, sama waxee gàttaan ma téegal sa lu bon de.
Waaye après dama lay jox 5 millions.
Boy, 5 millions nga wax de?
Waaw, ma bind la si.
Boy, bindal, je suis partant. Testé ko ci man, jox ma samay 5 millions te dem.
Isa suluk doo bàyyi ma testé sama baay?
Non boy, dama lay tooñ rek. Yow tamit bul ko testé sa baay. Sa baay maa ko gën a sawar de boy, yaramu jeune laa yor.
Waaw, kon mu des keneen ku ñëw.
Boy, tey nga maa jam ñaari test yëpp rek, jox ma 10 millions yi.
Déedéet, foog ñu am ku ñëw.
Am naa xarit bu njool sax, il s'appelle Xaali, sama doomu ndey la. Lu ma dugg def ci takk ripp laa la wax. Bul bouger, may ma tuuti ma daw wooyi ko.
Ay def su nekkulee. Affaire yi pikiir la de.
La gisul xuu li la nii.
Hey hey, lii la nii?
Taxaw ma pikiir la moo gën.
Booy, baax na, xanaa moomatuma sama bopp nag. Waa ana droit de l'homme fii ci suñu réew?
Yaa xam kon.
Booy, baax na.
Pe joxe loo bëggoon liggéey.
Njënd ak njaay.
Est-ce que mën na ko?
Daanaa ko def reefaan.
I joxo.
Seen.
Joxe li amu fi de.
Yow tubaab fa tubaabal sa tubaab te nga bàyyi ma ma def sama aada ak cosaan.
Saafara mu ko fi defati de.
Man damay saafaraw man da sama baay doon diwoo laay diwoo muy bañ ki diwoo rek tubaab tubaab lu.
Joxe wutoon naa liggéey ba pare. Soo demee mu fa wax dara.
Léegi buñ ma xasee?
Na noppi rek.
Buñ ma tooñee nag?
Na noppi rek.
Léegi buñ ma saagaa?
Mu wax dara kenn du la saaga.
Eh waay Samba, yow liñ bokk ndey ak baay boobu buñ ma saaga man.
Du loolu waaye yow nga kara rek.
Yow nan xeex na.
Yow metti la.
Bu ma dee métti sa baay rek xaraa war ngëj.
Pe joxe yaay mel Van.
Mais xanaa sa baay jakki sa.
Yow nga kara rek.
Naataya.